Touba Xayra, Touba Xayra, Touba.
Yéen ñi dëkkee jaaxle ngir am ay meubles yu baax te ànd ak qualité, enfin la solution ñëw na ak menuiserie tapisserie Touba Xayra. Lépp loo leen soxla ci wàllu meuble ci seeni salon ak ay fauteuil de qualité exceptionnelle, chambre à coucher, wala nga bëgg réfection, maanaam defaraat ba mu yànj lool, bul am jaaxle, dawal gaaw chez Touba Xayra tapisserie menuiserie. Yemul foofu de, ñi bëgg seeni coussin auto ànd ak jamono ak qualité, Touba Xayra moo si mën. Loolee lépp mbokk yi ci ay prix, maanaam njëg yu exceptionnel, jàppandi lool. Jàpp leen adresse bi, ñoo nga ca Géejawaay fa pare ak tournal Serigne Assane Fall ak ca Kër Massar Cité Safco. Ay ndaw yu sawar, dynamique te mën la ñuy def ñoo fa nekk. Mën nga également aussi def sa commande ci lépp loo bëgg ci wàllu meuble. Loolee ci 77 498 72 72, 77 713 94 57 wala ci 76 490 72 12. Ak menuiserie tapisserie Touba Xayra, njàmbatu ci wàllu meuble jeex na tàkk.
Touba Xayra, Touba Xayra.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Bàyyi jooy Fils de Balla yi.
Donc Fils de Balla, bu fekkee ne da nga koy yebal ci kanamu Diène, Fils de Balla warul jël initiative ne day dàq Diène. Déedéet, parce que bu ñu demee ci côté explosivité, Diène moo ko ci ëppale. Boo xoolee état de forme wu Diène bi, da ngay xam ne ni Diène, il a travaillé pour benn plan.
Mooy ban plan?
Non, du ma ko wax, il faut pas nga wax plan bi, mais li ma leer ba leer mooy Diène préparé na benn plan, ci plan boobu ci la ko wékk ko ci leneen lu dul ci plan boobu. Ça veut dire que plan boobu Diène
Est-ce que nekkul Diène dafa Man damay laajte rek, damay laajte. Donc bu la neexee nga tontu, bu la neexee bañ a tontu, mais est-ce que nekkul Diène Kaïré dafa préparé pour jéem a toucher Fils de Balla, déclencher ko, mu jóg, mu juyaloo, moom njëkk a jàpp bëri ci kawam?
Non, da ngay dindi benn, maanaam ça veut dire que yenn genre poids yu Diène Kaïré yi, boo ko gisee mooy déclenché naa ci sa kaw, dóor naa la taf-taf, ma juwaloog yow, ngay xeex, ma juwaloog yow, jàpp ne damay bëre pour daan la. Période bi ngay bëree ci man, ci laa lay daan. Waaw, bu dégg nga ko.
Période bi Fils de Balla jàppee pour def action pour bëre, c'est le Diène Kaïré di profité pour daan ko.
Exactement.
Au lieu que yow da nga dindi waxu bëre, mais daan, jéem a daan.
Waaw, daan laa la ci wax, waxuma la bëre de, daan ci yoon. Loolu moo war a doon plan wu primordialu Diène Kaïré, te plan boobu mooy mën a tax psychologique la mu dundoon fële du ñëwaat. Fi mu toll nii, Diène Kaïré bu jàppanteeg ngemb am distance, xel mi dana xalaat la ko daloon contre Zarko, ndax mën naa ne Fils de Balla, ku ko xam ku ne xam nga ne day jargandalu.
Waaw, loolu mën na nekk.
Léegi xam sa adversaire dafa baax. Fils de Balla góor a soq duñ leen a gis. Fils de Balla Bour Sine gis nañ.
D'accord, léegi
Fils de Balla général.
Waaw, Fils de Balla général Malika, góor soq.
Seetaan nañ ko.
Dëgg la.
Seetaan nañ ko.
Yaa ngi bëgg a feeñ de.
Xam nañ li Fils de Balla mën.
Li ngay bëgg a nëbb, yaa ngi koy bëgg a feeñal de. Léegi Yalmin, man fi li ma bëgg xam nga, dama le 12 dafa bëri ay combat yoo xam ne dafa am mbër yoo xam ne enjeu bi dafa bëri ci ñoom. Ba pare am na combat yoo xam ne, comme ni nga ko waxee sànq, est-ce que du jeexee ci décision arbitre quoi, wala mu nekk match nul? Parce que Bëri na fa combat.
Waxaat la bi gën a garaaw.
Waaw.
Siteu bu Ngor, Siteu bu Ngor, Tapha Mbeur.
Non, nañ àggali bi ba pare, boobu dama ko tëb, nañ àggali bi ba pare. Léegi Diène Kaïré, Diène Kaïré moom tamit, coach, li ma lim sànq ne dañu xaw a manqué confiance seen bopp, est-ce que moom bokkut ci ñooñu?
Si Diène Kaïré nag dafa am rupture, dafa am lu ko bett ci làmb. Te Diène Kaïré li ko bett ci làmb du moom, maanaam bettu ko benn yoon, du ko bett ñaar ba ñett. Soo ñëwee daanu nga indi sa rakk mu daanu, day metti.
Lampard fa ko d'accord, après maa ngi ñëw, waaw gars yi aha.
Soo ñëwee daanu indi sa rakk mu daanu, dafay metti, double pression lay doon. Teg ci entourage bi seen papa moo leen yor, est-ce que yaa ngi comprendre? Kon mal à l'aise bi foofu du yomb, du bokk ak gétt gi la yor, bokkoo leen deret, parce que nga mën a am espace pour nga génn, pour nga éloigné wu, mais fee yéen a dëkk. Est-ce que yaa ngi comprendre? Donc combat bi da koo jël à tout prix, teg ko ci benn level boo xam ne nii Fils de Balla yëgu ko, parce que Fils de Balla nag, bu leen fàtte ne jël na combat bi, mais comprendre lan moo tax mu jël combat bi. Fils de Balla jël na combat bi, mais analyser wut position wu ki nga xam ne nii tey moom mooy Kaïré, booy Kaïré, le papa de Diène. Que ça soit clair, tey jii combat bi lu bàyyi mën a ñaanal doom ji, père booy Kaïré dana ko def.
Fatou, maa ngi lay ziar, bàyyi neex.
Combat bi lu yaay mën a ñaanal doom, yaay Diène dana ko def. Combat bi luy fulla di maye, Diène dana ko indi. Combat bi luy bëre di maye, Diène dana ko indi. Fils de Balla xam na ne moom ci lam nekkoon mooy ca lam jóge contre Lac Rose neexu ko, j'appelle ça défaite. Léegi Fils de Balla dañoo jàngaat ci moom leneen, jàkkaarloo xeex tip tip. Fils de Balla xam-xamam jeex na, bërëm dootu feeñati. Boo ko dóoree kuto kut mu bëgg a fayu, mais bu fayoo du ci teg leneen. Man Fils de Balla la ñu am léegi. Fils de Balla buy def open press di jooy, di ñu wanaat beneen faiblesse boo xam ne nii wanuñu ko woon ci diggante ma ki nga xam ne ni tey moo doonoon Lac Rose. Kon entourage bi nañ wax ak Fils de Balla, xale la, bokk na ci làmb, safoo na làmb. Te boo gisee sax li lu tax sax turam xaw a wàññeeku tuuti, parce que li ñuy jot a xew diggante ak Lac Rose da koo touché. Parce que boo xoolee diggante ak
Ki nga xam ne moom la jugee ak performance yi mu jugee contre Lac Rose, mu ñëw si combat boobu rek, donc jëlee fa loolu, est-ce que tamit loolu war na tax ñu juger ko ci ne moom xam nga ragal la et cetera?
War nañ ko
mbërëm def na.
War nañ ko war a mën a juger, parce que Fils de Balla dafa jógee ci contre Lac Rose. Bi mu jógee ci contre Lac Rose, Fils de Balla lépp lu mu doon def da doon wane ay signe de dépression.
Waaye tapote leen live bi, ngeen baal ma, maa ngi ñëw jël gars yi, damay partie bi dama koy enregistré moo tax quoi.
Fils de Balla bi mu jógee ci Lac Rose, boo ko xoolee ci comportement da doon wane ay signe de dépression. Benn Fils de Balla dana gaaw a mer. Ñaareel bi day tontu. Ñetteel bi, boo xoolee mariage de couleur am, solom, chaque fois mi ngi jéem a confirmer YouTube, Facebook, TikTok: ah way, maa ngi baax, maa ngi lii, maa ngi lii. Loolu c'est des signes de dépression chez un lutteur professionnel. À la place mu waroon a mën a concentré wu, delluwaat ci entraînement yi, tàggataat boppam, xam lan moo ko manqué. Doo xaaraat ba am combat nga war a mën a préparer wu. État de forme bi mu yor nii, yéen ñëpp xam ngeen ne c'est pas normal. Ben oui, yéen war ngeen xam loolu.
Omar Diop, maa ngi lay ziar. État bi mu yor kon yow convaincre la, état bi convaincre la ci combat bi mu jëm nii?
Non, état bi convaincre ma, parce que état bi mu liggéey mooy xaaral ma ñëw teg barrière, kenn du ma daan. Dafa am état yoo xam ne pour daan la, am état yoo xam ne kenn du ma daan la. Li mu indi nii mooy kenn du ma daan, du ma ci daanu.
Mais dem bi ma ko gisee, ma yaakaar ne xaw naa sañaa tuuti.
Ii, déggoon ma la, li mu indi mooy kenn du ma daan. Xanaa déggoo ma? Kenn du ma daan boobu noonu, bu motul moo nar a daan boppam. Ñu ngi ci live bi nga ñëw xanaa du nelaw, da nga war a nelaw yi. Mi ngi ci live bi waaye bu pare buy jooy, xaaral rek, xaaral ba pare ñëw continuer.
Fils de Balla, dama tëddi la def ci live bi.
Nga Nelaw.
Xam nga laay waxati.
D'accord, mais coach, combat bi ñoom ñaar, enjeu bi ci kan la ëppee, vu que Fils de Balla dafa jógee si Lac Rose? Donc tey yéen ñëpp ngeen ne dafa waroon daan combat boobu noonu, moom laa la wax sànq. Diène Kaïré ak situation yi nga xam ne moom la jógee, kon donc ñoom ñaar enjeu bi fan la ëppee quoi ci combat ci ñoom ñaar ñoom ñaar?
Soumbédioune, écurie Soumbédioune ñoo gën a flexible ci défaite. Géejawaay duñ baale défaite. Fils de Balla moom moo la gën a xam ne li mu entraîné nii, état de forme bi mu nii nii mooy dooma daanu. Xanaa déggoo ma?
Kon dafa ñëw pour résister, mais ñëwul pour jéem a daan.
Je répète encore, maanaam ci état de forme la ñuy wax. État de forme bi mu liggéey nii. Lii mooy dooma daanu. Liggéey na loo xam ne nii tey pour Diène manipuler ko, pour Diène manipuler ko, faw ñu nekk en déplacement.
D'accord.
Bu ñu nekkul en déplacement, du ko manipuler. Léegi damay laaj Fils de Balla, moment boobu noonu résistance bi li mu indi nii du ma dooma daan bi, ndax moom nan la nar na cee jël initiative def luy daan Diène. Bindal li ma lay wax, noteel ne ko moo enregistré waale en même temps.
Macha Allah, loolu am na solo ci yel mbin. Léegi gars yi dañuy dem ci combat Siteu bu Ngor ak ki nga xamante ni seen bi mooy Tapha Mbeur. Mais balaa boobu, armeelu jàmm gën si Kambaaw yi, dimanche incha Allah rabbi, gars yi dañ koy bay bale ko. Képp koo xam ne yaa ngi biir jàmm gën si Kambaaw ak foo mën a dëkk, foo mën a jugee,